Ah, bis bi nag kii borom, ñun am na lu ñu xam ci moom tuuti, comme ni ko sëñ Massamba waxee ci suba ne waa Sokone lu tuuti lañ xam ci sëñ Modou Cissé. Ñun jërëjëf, jërëjëf. Kon sëñ Modou moomu, sëñ Massamba ci suba daf ci waxtaan waxtaan wu yëpp. Bi mu paree dama ko ne bi ngay wax sama ruu gi dafa taxaw, sama kawari bopp yi na sat taxaw. Sëñ Massamba dafa dugg foo xam ne, sëñ Massamba dafa dugg foo xam ne ci waxtaan tey ci suba, fi mu waxee bis bi daf koo yeeyoo, maanaam dafa liñ naan tur wi wuyu na borom. Waxtaan wi mu waxtaanee dafa wuyu sëñ Modou. Ñun de Yàlla def na doon na ñëw ci kër gi lu bari. Moom buñ fi daan ñëw ci darajaam lañ fi daan ñëwee. Yàlla def ñu xamanteeg ay doomam yu bari, Yàlla boole ñoo moom ñoom doomam yi. Bu ma yeboon ñëpp la ma Yàlla boolet. Bis maa ngi koy nettali ziara daaru bii paase bi ñuy def guddi Baye Modou, mooy biñ ne suba la ziara daaru, ñu woo ma ne yaay def waxtaan bi ci kanam sëñ Adama Cissé, teewe woon na ko ak sëñ Omar. Ma ne sëñ Modou dey man Yàlla daf ma wan ci moom lu bari, ba ay doomam ñu bari ci ay doomam yu mag nettali naa leen ko. Sëñ Modou suñ borom wan na ma ci maqaamam, ci ay doomam, taxawu bu ñu war a taxawu gannaawam, liggéey bu ñu war a liggéey ba man di jëriñ doomu aadama yi comme ni leen sëñ Modou doon jëriñee, ni mu doon jëriñee doomu aadama yi. Suñ borom am na lu ma ci wan, am na ñu ma ko nettali ci ñoom, ci soxna yi am na ñu ma ko nettali, ci ñu góor ñi am ñu ma ko nettali. Dama ko fekk ci tool bu yaatu boo xam ne ab gor la, gor boo xam ne mu ngi teg piliyaan bi jublu penku. Bi mu tegee piliyaan bi jublu penku, ma ñëw rek fekk ñenn ci njaboot gi ñu ngi ci tool bi dal ci liggéey bi. Waaw, dama fekk bees rek ñu woof ci ronam ba mu wax ak ñoom ay kàddu bañ jog di dal ci liggéey bi, ma agsi dégg ko loxo yi mu ñaanal, mu ngi toog ci piliyaan bi jublu penku la jublu. Tool bi nag boo ciy dem da ngay jéggi benn forêt. Forêt bi benn xàll wu mag moo dugg ci biir forêt bi, nga jéggi forêt bi dem ci tool bi. Njabootam ñu bari gis naa leen ba xàmmee leen, ba xàmmee leen laa la wax. Xam diw ak diw ak diw ci ñu góor ñi ak diw ak diw ak diw ci ñu jigéen ñi. Ñoom ñu ngi may dégg, xam nañ ne nettali naa leen ko. Lii mat na 2 at, xaw ma 3 at. Suñ borom wan nañu tamit ba muy nekk ca place bële lakkoon, am na lu ñu ci suñ borom wanoon bañ wax ko ñenn ci njabootam, bañ wax ñu ne waxal njabootam na leen nañ def lii sarax, togg ay cere taalaale pour def ko sarax. Ca jamonoy place ba, place am ba woon ci fële. Sëñ Modou nga xam ne dafa doon nit koo xam ne maanaam lampe bi mu yor bu tàkkee, bu la Yàlla dimbalee dina ceneer bi dina ñëw ne la tay, donte daf la ne tayit fayaat moom dana bu tàkkee bu la Yàlla dimbalee dana lumière bi dana agsi ci yow. Wallaay lancim. Kon fi may gën a puus te yële ay yu bari, ay wan yu bari yoo xamante ni suñ borom wan nañu ko ci suñ digganteeg sëñ Modou. Ñun ñu xam ne suñ borom daf ñu teel a wan nañu du ku ndaw, ku kawe la ci Yàlla. Fi may gën a insister mooy ni mu sasee ak njabootam pour ñu liggéey taxaw ginnaawam, mooy tool boobu. Loolu lay jàngale. Dafa bàyyee njabootam liggéey Boo xam ne ñoom man suñ borom wan na ma ne gis naa ne ñoom dal nañ ci tool bi. Ñoom dal nañ ci tool bi parce que gis naa leen ba bëri ñu bëri ci njaboot gi. Bëri nañ nag, waaye ñi ma jot a gis ci biir gént gi moom bari nañ. Kon loolu mooy firnde na njabootam gi yépp dal nañ ci tool boobu mu xàll pour liggéey ko. Loolu moom ñoom nañ ci bàyyi xel bu baax. Sëñ Alaaji Siise Kaolack, jàngalkatu alquran, dafa def ay audio lu war a mat ay 6 audio yoo xam ne daf koo def ci sëñ Modou. Envoyé ma ko, ma envoyé ko njaboot gi. Yaakaar naa ne dugal war nañ ko dugal ci seen groupe bu famille bi, seen groupe bu daara ji. Xam naa bu fekkee ñi ko am nañ fexe am na nañ ko dugal ci groupe bu daara ji, nañ ko déglu. Mu wax ci moom ay qualité yoo xam ne ku ne xam na ne sëñ Modou loolu li lu nit wax ci moom dundam la. Sëñ Modou àggoon na ci, sëñ Massamba wax na ko suba ci tawhid. Xam nga tawhid weesuwul jamonoy tolof tolof yooyu, place bi lakk, yeneen tolof tolof dellu toppaat, yeneen toppaat, te bu ñëw rek gën a diis morom ma, te bu ñëw rek gën a diis morom ba. Ñett yoo xam ne am na ci kum wàccoon, am na nit ñoo xam ne bu wàccoon ci seen kaw danañ calit, mais moom daf ko gën a delloowaat ci Yàlla. Kon ngeen xam ne Cheikh Moussa tawhid bi mu joxe li muy def ci nit lu rëy la. Cheikh Moussa joxewut laa ilaha illallah kese. Déggoo mu ne kon nag laa ilaha illallah secret ba laa joxe. Waaw, laa ilaha illallah laa joxe secret bi, laa ilaha, kon nag laa ilaha illallah secret bi laa woote. Kon ndeke laa ilaha illallah dafa am secret. Secret bi laa ilaha illallah nag mooy tawhid. Sëñ Tuubaa dafa wax ci Masaalikul Jinaan ne xaatir ci Yàlla mooy joxe mahrifatu billahi, waaye siikar mooy joxe tawhidul meññeen mi ciy génnee. Siikar meññeen mi ciy génnee mooy tawhid. Kon kay secret bi laa ilaha illallah mooy tawhid, mooy secret bi koy doxal. Ndax Cheikh Moussa bi mu wooteeg bi mu wootee gut yépp nit ñi ñu ngi tudd laa ilaha illallah, mais jotuñ secret bi. Ku jotul secret bi nag doo am tawhid bi, te tawhid bi la Yàlla soxla. Yëngatu yii ñuy def sax ci saahir yan pour suñu jëmmi yaram yi, tawhid la ci Yàlla soxla. Ki koy def sax te yëgut ci suñ borom, tawhiiduk suñ borom, kenn suñ borom gi bu ko ci yëgut sax daanu daan ak Yàlla sax mën na ko caa fekk. Moo tax Yàlla ne soxlawuma seen yëngatuy jëmm yi, seen xol yi laa soxla. Kon ndeke doomu aadama li muy yóbbul Yàlla, Yàlla jël ko mooy tawhid. Moo tax Cheikh Moussa daan wax ca bu yàgg ba ne woote bii baatub laa ilaha illallah bii di islam di tawhid, nee na ni mel mu ngi mel ni buñ bayee mbayu nawet la ñuy yóbbu ca coopérative ba, nee na gerte la coopérative ba soxla, soo fa yóbboo lu dul gerte duñ ko jënd. Nee na tawhid noonu la mel. Bu keroog pencum Yàlla yowmal xiyaam, Yàlla li muy jënd mooy tawhid. Loolu Cheikh Moussa moo ko wax. Kon sëñ Modou nag ci tawhid la doon dund. Gis nga xanaa xamoo ne ci suba rek maa ngi xalaat bi ñuy waxtaan, maanaam gis nga Yàlla Yàlla yi ñuy wooyee. Sëñ Modou nag moo doon Yàlla Yàlla dëgg dëgg dëgg. Waxam loo xam Yàlla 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 rek la daan wax, Yàlla Yàlla. Xam nga ñun dañoo toog ak moom, toogooteeg moom ci wéetaay, ci kër gi fii, ca place ba, ca marché. Waaye boo toogee li muy wax ak yow Yàlla rek lay wax ak yow, Yàlla rek lay wax ak yow. Te bu la gisee maanaam cofeel nga bokk ci moom, cofeel gi muy am ci yow foo ko natt jéggi na ko. Koo xam ne daraan am cofeel ci mboolem mbindee fi Yàlla yi, waxuma la doomu aadama yi de. Kooku kay kon ku bokk ci moom waxi noppi. Yow mi bokk ci moom bu la defee noonu warul laa bett, ndax bu fekkente nag am nga xam-xam ci moom lum néew néew nga koy gis ni muy doxee, ni muy dundee ak nit ñi, loo ci gis lum néew néew Da ngay xam ne yow mi bokk ci moom bu la defee noonu du la bett. Kon kooku yàlla nañu ko yàlla fay, yàlla na yàlla yokk leeram, yàlla na ko yàlla gën a yéegal ci maqaama yi. Ñun dey am nañ cofeel ci moom lool, am nañ cofeel ci moom lool. Xam naa ne cofeel gi ñu am ci moom moo tax yàlla di ñu wan ci moom lim ñuy wan, te ba léegi nii yàlla dañu di ñu wan ci moom. Bëgguñ di nettali yëpp sax, waaye yu bari la yoo xam ne dañuy tëdd guddi suñ borom wan ñu ko ci moom. Billaahi wallaahi tallaahi, penku laa jublu, du benn yoon du ñaari yoon. Ñun sëñ Modou yàlla daf ñu ko wan. Moustapha mii xam na li may wax, Allah mii xam na li may wax, nee na xam na li may wax. Ñoom ñooñu, ñoom ñett ñooñu bokk nañ ci ñi ma ko wax. Ummu wax naa ko ko bis fële ci place ba, am na lu ma ko wax ci lu ma yàlla wan ci sëñ Modou. Kon liñ mën a wax ci moom yaatu na, yaatu na, parce que bis bi bisam la. Wali kulli makkaanin maqaal la arab wax, wa kulli wali kulli makkaanin maqaal, bépp place ak lañ cey wax. Place bii nag lim yeeyoo, makkaan mii lim yeeyoo mooy sëñ Modou. Sëñ Modou mooy place bi, waaye du kër gi mooy place bi, mais sëñ Modou mooy place bi. Sëñ Modou mii place bi nag moo war a moom wax ji. Moo tax kon ci moom lañu war a wax. Yeeyoo na ko, dund na ko, maqaamam àgg na ca. Liñ ci mën a wax gën naa yaatu lii. Kon dañuy tënk fii suñu kàddu rek di jéggalu di wax wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mosul yëkkati alalam jox ko Cheikh Moussa loxo ak loxo. Waxtu wu nekk bu jógaan jëm ci njàmbe, ca buntam lay jaar, tafa lay yem. Sëriñ bi nee na daan na yëkkati alal ju bari moom Cheikh Alay Keba di ko jox Cheikh Moussa, te kenn yëgul na Cheikh Modou Fana ko fa yóbbu, waaye lépp ci teewaaye moom Cheikh Alay Keba. Mu mel ni kooku de jàngal nañu ak kilifteef ci naka la ñuy toppee ab sëriñ, waaye naka la ñuy toppee mag mi yàlla baaxal. Mu mel ni ay doomu baay leen di ñaar, waaye tey kenn, ndax doomu baay daa am fu mu dalee, daa am fu mu yem. Waaye li nga xam ne moom la leen yàlla booleel muy Cheikh Moussa, jàppuñ ko woon ab baay, waaye dañu koo jàppoon ab sëriñ. Moo tax waxtu wuñ nekk bu nu jógee mën a ànd te yàlla tax. Dama naan ñaari nit bu ñuy ànd di jëflante ngir seen baay, bis dina jot ak dogoo am. Ndax ku nekk xam ne ay doomu baay moom seeni mbir mënul sori, waaye bu ñu demee ba jëflante bi man di am, man di am te dëgg tax, yàlla rek ko ko lal. Te dama naan jagle woowu njàmbe la ko yàlla jagleel. Ku xam Cheikh Modou Fana xam ko ci bëgg liggéey, waaye xam ko ci bëgg Cheikh Moussa, waaye xam ko it ci bëgg ndaw ñi. Dama naan xam neen ko waaye xamuñu ko. Dégg nañ ci góor ñi ñu wax ndimbal gi mu daylante wat ak nit ñi. Dama naan njëriñam foofu moo ci gën a ndaw. Dama naan nit dina baax trop te làqul ngërëmal yàlla, waaye mbaax gi làq ngërëmal yàlla googu ngëneel lay doon, te yoolu la yàllaa nga ko dëxañ ci diggante taaliba ak sëriñ. Di nga liggéeyal sa baay mu gërëm la, naxam baax na di, waaye ngëneel gi gën, maanaam ngërëm gi gën, yàlla mu ngi ko làq ci diggante taalibe ak sëriñ. Moo taxoon njàmbe lépp loo xam ne juróon na ko ñu di ko wooyee doom, bis dañoo jotoon ñu jaay seen njureel jënd ak taalibe. Bis jot na ñu jaay seen njureel jënd ak taalibe, ba lépp loo xam ne ab taalibe doxa ñëwoon na ko ci biir ëttub Cheikh Moussa bii, kenn rawu leen ci. Waaye lan moo leen ko may? Teel a xam seen baay ja. Dama naan képp ku ñu toog naan la sa baay baax na, wallaahi taggunu la, danu laa sas. Sa baay baax na du ak taggeel, waaye ak sas la. Ku sa baay baax la la war mooy jóg fexe mel ni moom. Waaye yàlla dogal na ba amuñu baay, waaye amuñu sëriñ la ñu am. Kon la war mooy ñu roy leen, ni ko Cheikh Adama Cissé di faral di waxee waxtu ne.
Taalibe bu nekk daa war a roy ci sëriñam ba mel ni moom ci diggante yar ak teggin mbaa xam-xam. Dama naan yar ak teggin bu ñu ko royee ci ab sëriñ mbaa ñu sàkk ci moom ab xam-xam, bàyyiwuñu fa dara. Waaye lu nu sëriñ bi jur jur te amuñu ak teggin gi mu amoon ci digganteem ak nit ñi, ci digganteem ak sangam, mbaa amulu xam-xam ba, boobu njureel leneen la. Waaye jur gi Yàlla gërëm mooy jur ci xol, jur gi Yàlla nangu mooy jur ci xol. Mooy xolub sëriñ bi di sa xol, waaye bëggub sëriñ bi di sa bëgg-bëgg. Moo tax waxtu nekk dama naan ñun dee amatun lay, ndax fu nu toll ñoo ngi xuppi suñuy bët di gis mag moo xam ne mu ngi suñu kanam te ay mbiram dëppoo ak mbirub Yàlla. Suñu yitte lu mu war a doon mooy nu jël suñuy mbir ñu lonk ko ci mbiram. Ndaw lu nekk Yàlla tegal na la kilifa gu mat kilifa ci sa kanam ngir mu gindi la, ngir mu doxal la sa diggante ak sa borom. Loolu nag ku ko Yàlla may ku nekk sant dalaa war. Ña ko am bari neen, waaye kenn rawu ci waa ëtt bi. Kuy sa waajur ñu ne Cheikh Modou Fana, billaahi taggunu la waaye danu laa sas. Sas gi mooy yitte ji mu amoon ci digganteem ak jàmbur yi, ci digganteem ak mbokk yi, digganteem ak taalibe yi, mbaa ay kilifa mbaa ki rakkam, mooy nga matale ko. Loolu nag du ay kàddu, du ay xiiroo ki ŋaayoo, lenn rekk la, mooy ñu ne ko dand te gis ko, xam fa mu tegoon tànkam, ñu jël suñu tànk ba teg ko fa. Ndax tànkam bi tegu fa woon fu dul fu Cheikh Moussa tegoon tànkam. Ndax kaay leen ñu ànd jëm ci Yàlla, njàmbee ko woote woon di. Te Cheikh Modou Fana lii rek moo doon yitteem. Dama naan sunu dund ci kër gi lu mu gàtt gàtt, waxtu wu ne dañu daan fekk ci tool yi. Waxtu wu ne dañu daan fekk ci tool yi. Amoon nag yërmande ak ñeewantal ci ndaw ñi doon ci tool yi. Li baykat musul def ci àdduna moo ko njëkk a def fii. Gas tey na moom ko Yàlla may matul semaine ñu ñëw ba nu koy bàcc, wallaahi moo gën a yomba bàcc sax lu mosal yi wowal ci àdduna. Loolu nag Cheikh Modou Mahmoud daf ñu ko doon wax ci tool ya, bu sëriñ bi santaane bu leen sikki sàkk ci lam santaane, bu leen xool lam leen sant lan la, waaye xool leen kay sante. Maam jëf ji bu jógee wala kàddu gi jóg, ndigal li bu nu xool liñ ñu sant wala ñun ñi ñuy sant ñan leen, mais nanu xool kanu ko sant. Bu nu xool dara du nu leen àkki, moo tax ñu àkki leen. Ba nu ñun nag dañu am yoon wu ñu xàllal, yoon woon nag mooy yoonu góor ña, mooy fa góor ña jaaroon ba raw. Woowu yoon nag raaful te dañul ba léegi di tàllalu sunu kanam. Te di mooy des ci ñun rek ñu teg fa ñu tegoon seen tànk ñoom ba xëy am seen ngërmande baay, ñu ni ñu teg suñu tànk ba xëy am suñu ngërmande baay. Waaye du bàyyi di kàddu gu leer rek leen bëgg, waaye du ñu bàyyi, waaye ak sang leen. Dunu bàyyi sëriñ leen. Cheikh Modou Fana du bàyyi waaye sang la. Képp ku jëflante moom te Yàlla tax, billaahi wallaahi wa taala marale na la ak sa borom. Lii nag la Yàlla bëggoon ci mboolem dund bi. Maanaam yëkkati alalam jox nit ñi baax na trop, mais sàmmwante bi mu sàmmwante digganteem ak boromam moo ko mayoon. Nit ëppale na ko trop te defu ko, mais tabe ci Yàlla lay jógee te jàmbee koy sàkku. Sàkku gi lan la? Mooy ñu fexe ñu am kilifa gu mat kilifa. Ni ko Cheikh Moussa Ka doon waxee, ku bëgg a xam farata ak sunna, nee na da ngay saxoog waaju xam. Waaju xam la wax de, waaye juy xamle, waaye ju laa biir. Njàmbe lii la dajale woon. Xam na ba noppi tey xamle, ba noppi te laa biir ci la mu yoroon. Moo tax képp koo xam ne nii jëflante ngoon woon démb, tey say mbir leer na. Ba képp ku la gis ku nekk di nga am ñeewantal pour jëflante ak yow. Dama naan sëñ Modou Fana, Cheikh Alaaj Keeba ak ku mën a doon ci njabootu sëriñ bi, ba ñuy jëflante ak seen baay, jëflante wu noog moom ngir ëllëg ñu ami million, ngir ëllëg ñu ami oto mbaa kii kër. Dañ doon jëflante ngir seen borom moo leen digal ne jëflante leen ak ki Yàlla gërëm. Kon ñun buñ demee bay jëflante mu oto yeeg dëkkuwaay bu mu tax, mais lan moo war a tax? Mooy ñoom nanu àndee woon ak sëriñ bi, mooy ànd gu Yàlla gërëm. Di wax asalaamualeykum wa rahmatullah.
Kon moom du waxkat waaye jëfkat la. Te ko am xel di bàyyi xel dëgg dëgg dëgg, ñuy xool ñiy wax ak ñuy jëf, bu ëllëgee ci kan la Yàlla di fay. Kon ñu fi wax yëpp Amul ci kenn ko yëkkati sa kàddu na sëñ Modou moo waxoon nangam, déedéet, moo jëfoon nangam rek. Kon moom jëfkat la waaye du waxkat. Comme la waxkat ba woykat ba doon woy rek, kuy oddoo làmmiñam bu noppee rafle, waaye moom oddoo làmmiñam moo tax noppi taxut koo rafle. Kon loolu dañ ci jàngee bu baax a baax a baax te xam ne mbiru suñu borom du wax kese, waaye mbir la moo xam ne dafa ànd ak jëf. Kon moom lim am tey jëfa ko ko may waaye du wax. Kon bu ko defee dañuy gën a góorgóorlu te xam ne mbiri jëf la. Waaw, wala lu ci ëpp boog nay jëf, ndem wax mënul ca ñàkk. War nañ wax nag ngir di jotlante di ñaaxante, waaye jëf ji moo ëpp solo nag wax ja. Ndax tey lim am ñun mën nañ wax ne du wax moo ko may waaye jëfa ko ko may. Kon loolu rek war nañ ci jàngee. Mu doon ni koo xam ne comme niñ ci wax ci moom rek ci tawhid. Tawhid nag nekk na mbir moo xam ne kenn ku ci nekk ci ñun bëggu nga ko, waaye nag nit ki tamit du ne lu mu bëgg rek war na koy mën a am. Am na loo xam ne jagle lay doon ci mbiru suñu borom ak jaam bi. Moom ni mu ci mel du lum liggéey de, waaye liñ ko jagleel la. Moom loolay dundam, ndax yàgg naay wax ne ku dugg ci biir géej jaratul nga naan ko sangul, kooku boo ne ko sangul mu ngay sangu, boo ko waxul sangul mu ngay sangu, moom loolay waxam. Kon ki nga xamante ni moom ci ngëm Yàlla lay jël dundam gi yëpp teg ko ci ngëm Yàlla ci tawhid, kooku mënoo koy wax lenn ci ngëm Yàlla wala ci tawhid, ndax ci nga ko fekk. Kon loolu moom mooy dundam, te ku ko xam ci tawhid, ci dundu tawhid nga ko xam. Sànq bi sëñ Abib di wax, Maamoor wax na ci, man de toog naa ak sama benn mag boo xam ne ñoo bokk benn pap muy Ilias, ci jamono ji may liggéey ci pont Foundiougne, muy yow fajar na ma Moodu, mu ne ko ah, mu ne ma démb sëñ Modou Fana laa gént, ñu am lu ñu ay lal yu ñu séddale aljana, ñu ne sëñ Modou Fana moo koy séddale. Billaahi wallahi taala, loolu foog naa mos naa koy wax Allah mii. Ilias fay fajar yee ma nii na ma démb li ma gént ci aljana ay lal yu ñuy séddale, ñu ne lal yi sëñ Modou Fana moo koy séddale. Kon lal yooyu Yàlla nañ ca am. Kon nañ fexee liggéey suñu dund ba nga xamante ni tey dañuy bokk ci ñu ñu denc, waaye ñu bañ a bokk sa ña ñu sànni. Dund nag ñaar la, am na ñu ñu denc waaye am na ñu ñu sànni. Gis nga ni lim soxla du ko sànni, da koy denc ba saa bu ko soxlaa dem jël ko jëfandikoo ko, bu ko paree tegaat ko palaasam. Te lii tey dundam firnde na loolu, ndax ba mu wàccee liggéey ba léegi, bés ba mu wàccoon liggéey ak ca date ba, saa bu jotee rek da ngay foog ne mu ngi fi teew. Dañ koy jël jëfandikoo ko ba pare ca defaraat ko ba mu baax, ñu jëlaat tegaat ko barab, da xaaraat bu ëllëgee buñ ko soxlaa jëfandikoo ko. Waaye tey bu fekkoon ne doon na loo xamante du lu baax la, ñu war ko sànni, est-ce que danañ ko soxlawaat ba di ko jëfandikoo ji? Kon nañ liggéeyal suñu dund ngir ñu man ñu denc, ndax bu ñu soxlaa di ñu jël di ñu jëfandikoo, waaye ñu bañ a bokk si ña ñuy sànni ji. Ki ñuy denc nag fi ñu koy def ak ki ñuy sànni fi ñu koy def ñoo bokk. Ndax waxoon naa ko, gis nga football bu amee da nga gis ñaari équipe, fi joueur di taxaw ñu ne dafa hors-jeu, wala boog fi joueur di taxaw ñu ne attaquant la fa, am na ku fay taxaw ñu tuddee ko défenseur, te pourtant ñoo bokk fi ñu taxaw ci benn bërëb, mais xoolal nañ fa tudd ak nañ fa wutee. Kon nit ki da ngeen bokk ak moom di dund, waaye ci dund gi da ngeen a wutee lool, da ngeen a wutee lool, nga mel nii moom mu mel na le. Yàgg naay wax ma ne sëñ Modou Fana bari na ñuy ànd ak moom, jàpp na ñu ngi ànd, àndu leen, billaahi àndu leen. Yow yaa ngi doxal say tànk, waaye mu ngi dox ci moom, mu ngi fly si jaww ji, mu ngi fly. Yow say tànk ngay doxee, parce que li nga jàppe ne moom nga ànd ak moom, moo yow ca la nga ne moom nekkut ca, nekkut ca loola. Kon dundam gi ku ne xam na ne du dund gu yomb, du dund noflaay, waaye nag moom disut ci moom, ndax lu tax mooy programme la ci moom, moom dafa doxee programme suñu borom. Moo tax suñ bëgg a jëriñu rek danañ bëri li nga xamante ni tey dañ koy jàngee ci moom. Li ëpp tey nag ci jamono, wax ji bëri na trop, bërëbu waxikaay yi bëri na. Ba damay wax ne ma ne Cheikh Moussa sax bu deltuwaandoon ci jamono pour wax rek daay mujj xaar, ndax si dañ fekk si ëxlu bi ñu ko dàq wax foofu. Waaye bu jëf jotee waar ba mën naa wedde, billaahi mën naa wedd. Wax ji moom mën nañ cee mënante, waaye jëf ja dana wedde. Kon sëñ Modou ñii dañoo laal ci moom loo xam ne buñ ko doon wax sax mun nañ fi fanaan te du jeex.
Gis nga nit soo ko bëgg a dimbale, bul ko xër si julli, bul ko xër si dàqala war di xër ko ci njub ak ci mbaax. Loolu rek mooy solo. Ndax Cheikh Moussa fekk na ci julli gi, fekk na ci koor gi, waaye woote na. Kon lu mu woote lan la? Te joxe na, kon lu mu joxe lan la? Loola mooy ngëneel. Gis nga koor gi ñuy def baax na naam, julli gi baax na naam, waaye li ma leen xamal mooy koor gii ku ko def ba ngoon jot lay payam, booy boo ndogul ba suur, soo ko deful ñàkk nga. Billahi xiif rek rek koy fay. Te ku ko ci weddi wooral ngoon ngot nga dog yem ci benn tàntar na nga tëdd bëgg a jëmbat bu set. Billahi guddi gi dana sori de, parce que liggéey nga waaye faye ko. Kon faye xiif lekk la, ku ci lekkul ba suur amoo pay de. Sëy Moodu lam doon wooree bañ fayee ko koor du gii, déedéet, ci ragal Yàlla, ci màndu, ci gëm Yàlla, ci dundu tawhid, moom ci loolu la nekkoon, ci loolu la sax, comme ni ko Maamoor waxee. Tey am na yoo xam ne soo koy wax ak nit mu naan la bàyyil xel de, si koor lañ ne de. Soo ko bëgg a def ñu ne bàyyil sa xel, si koor lañ ne de. Waaye lu tax kon koor googu duñ ci sax? Koor googu warta am date, warta am bés, warta am heure. Koor googu dundu la, dundu. Kon du bis. Kon yooyu dañ ci gën a mën a war a bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax, te bañ di coono rek te bañ a jëriñu. Nit ki la koy jëriñ dëgg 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 war na koy mën a xam. Te it mu nekk loo xam ne du lu muy jàpp comme bés wala ci heure wala ci ñoomi seen, déedéet. Gis nga lu baax warta am dat, lu baax amul dat. Weeri koor léegi mu ñëw, ci ñu jàpp ne weeri koor rek ay ngëneel wala mooy mbaax, déedéet. At mi yëpp 12 weer, 12 weer wenn weer lañ ci tànn ne mooy weeri koor. Ci biir weer woowu bëccëg geeg bëccëg gi rek la sax di du guddi gi bokkut ci. Ah, loolu ci lañ bëgg a tënk mbaax. Lu ci des jëm nag lan la moom? Nañ de seetaat mbir yi bu baax, nañ de seetaan mbir yi bu baax. Cheikh Moussa jaamu Yàlla la woote, tawhid la woote. Xam nga sànq Maamoor wax na ci léegi si nit nu mu war a mel ci foor ba nga xam ne lépp lu jog pour ñëw ci yow nga war a mën a gën a foor loolu ba lor yow doo du la ca fekk. Bëgg sa bopp, yéene sa bopp lu baax, waaye nga yéene ko tamit jaami Yàlla, lu am solo la. Gis nga dañ ne ñaari waaye dañ doon xeex, ñu am longue distance. Kii jóoru doj la jóor moom, kii jóoru orange la am. Kii jël dojam ji rek da ko sànni, kii di jël si orange am bi moom da ko sànni. Kii da ko sànni doj, kii da ko sànni orange. Ki yore doj bi mu demee ba dojam yi jeex, moom xañaan naa jële orange ji da ko sànni sax waa ji. Orange jëla jël toog ca sànni xamatul, xeex ba jeex. Waaye bu fekkoon ne kële dafa yore ndofam wala ñàkk a bëgg lu baaxam, nga ne ko sànni doj, mu laay sànni doj, doj di dem di ñëw, bu yàggee toj fu bopp kenn. Waaye xoolal moom bu doj ñëwee mu teg ko, jël si orange ji sànni ko. Kële sànni doj mu teg, jël orange sànni ko. Kële am kañaan gu toll ni ko delloo orange mu jël orange ja teg te xeer dematut, orange ñëwatut, xeer ko jeex. Kon nit ku baax noonu lay mel. Su nit amee lu mu lay sànni jëlal te xam ne moom loolu la am. Nit du joxe lu mu amut, nit lu mu joxe rek loolu la am. Waaye lam laa jox baax naam baaxut, yow jëlal rek nga téye, bañ ko koy delloo, parce que soo ko delloo du jeex ci moom. Ndax olof moo ne lu jiwut wa jeexut jawut fa. Su la joxee lu bon nga delloo ko ko, moom lu bonam loolu dana ca lor nit. Waaye téyel loola, ut foo ko teg, bañ koy jëfandikoo, waaye boo bu mu dolleetu ci moom mukk. Kon bu yàggee mbon mën na fee jeex. Kon yooyu yëpp lu am solo la, ay jàngale yoo xam ne dafay am solo lool pour ñu koy nettali. Waaw, bés bi nag wax dëgg Yàlla bés la boo xam ne li ci xew yëpp mënuñu ko wax, ndax borom bés bi dundam gi yàgg na, yaatu na, te lépp ci njub ak ci tawhid ak ci jaamu Yàlla la ko def. Moo tax lim dund ci ay at te lépp ndoom yu mënoo koy wax ci ay minutes. Man de toog naa fii ak moom benn jour, keroog fi leen toog ba minuit, mu ne ma man de képp ku mos a jóg ñëw nga sirif nga ko mënta doon jotatu yonent laa, dinaa la jël sama àddiyee jox la, dinaa suufeel sama bopp tamit ba nga xam ne loo ma tegoo ma tegu ko, ndem man maa suufeel sama bopp, loo ma teg dinaa ko tegoo. Waaye li ma mënta nangu mooy nga bëgg a def sa bopp fukk def ma juróom. Loolu moom ku ma ko def ak koo mënta doon ci àdduna ma def la comme golo. Lii moom ma ko wax fii, ak koo mënta doon la wax de, ak koo mënta doon ma def la comme golo. Kon am na maqaama boo xam ne moom yëg na ko ci boppam, ndax ak koo mënta doon la wax ma def la comme golo. Kon Sëñ Modou dundam gi barkeel na.